Kon mbokk yi, gannaaw sant borom bi azza wa jal, julli ba léegi ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu yeggali ba léegi alqiraa bu ñu doon def ci almulaxas fi sharxi kitaabi tawxid. Ñu taxawoon ci dars bi weesu ci baab ma jaa fi ruqa wa tamaim. Ñu ngi taxawoon ci qawlu shaarix, wax bu muy wax ni anna tamaim tanqasimu ila qismayn, qismun ila qismayn, qismin mamnuuin bil ijmaa wa huwa ma kaana yashtamilu ala shirk, wa qismin muxtalafin fii wa huwa ma kaana min alquran, qiila innahu jaiz wa qiila innahu mamnuu, wassaxiix annahu mamnuu saddan lizari'a wa siyaanatan lilquran. Amma tiwala mamnuucatun min gayri xilaaf li annaha nawcun min alsixr. Kon mu ne ñu ci tënk wax ji weesu ni lii di takk ay téere dafay xaajale ko ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi dañ koo tere ci dëppoo bu ci xeet bi dëppoo, mooy téere yi nga xamante ne moom dafa làmboo lenn ci bokkaale Yàlla, dafa làmboo lenn ci bokkaale Yàlla. Loolu qaala mu ne mamnuu bil ijmaa, waaw, wuute amul ci loolu, dafa xaraam, ni tamit naw min anwaa shirk. Mu ne beneen xaaj bi lu ñu wuute la, di ci borom xam-xam yi wuute la, mooy ban? Huwa ma kaana min alquran, mooy téere ba nga xamante ne moom alquran yi kese la, leneen raxu ko. Ci loolu mu ne am na ñenn ci borom xam-xam ya wax ni lu dagan la, ñeneen wax ni lu ñu tere la. La gën a wér mooy duñ koy tere. Lan moo tax ñu koy tere? Duñ koy tere saddan li zaria wa siyaanatan lil quran, ngir tëj bunt bépp yoon bu mun yóbbee nit ñi ci ñu takk leneen lu dul alquran. Waaw, ngir tëjal nit ñi bépp yoon bu leen mën yóbbee ci ñu tàbbi ci bokkaale Yàlla ci buntu bi, ci buntu takk téere. Loolu benn. Ñaar, mu ne ngir tamit sàmm ak wattu alquranul karim. Waaw, ngir takk alquranul karim dana yóbbee ki ko takk ci mu daldi koy dugal ci ay béréb yoo xamante ne dafay wàññi dayo alquran, waaye dëppoowul ak alquran di jaxasoo béréb yu mel noonu, lu mel ni ay wanag wala ay béréb yi nga xamante daf cee nekk ay mbir yu xaraam. Amma ak tiwala, ñu tuddee noo, mooy li ñuy def ngir jëkkër ji di gën a bëgg soxnaam wala soxna si di gën a bëgg borom këram. Loolu mamnu'a min ghayri xilaaf, lu ñu tere la ci muy ci lu dul muy am benn wuute. Lan moo tax?
Li annaha nawu min as-sihr, ngir loolu dafa bokk ci façon yi njabar yi. Qaala rahimahullah: wa an Abdillahi bni Ukaymin marfuu'an: man ta'allaqa shay'an wukila ilayhi. Rawahu Ahmad wa Tirmidi. Abdullah ibn Ukaymin, wa yukanna Abal Ma'bad al-Juhani al-Kufi, adraka zamana nabii sallallahu alayhi wa sallam wa la yu'rafu annahu sami'a minhu. Marfu'an ay ila nabii sallallahu alayhi wa sallam. Man ta'allaqa shay'an ay iltafata qalbuhu an Allahi ila shay'in ya'taqidu annahu yanfa'uhu aw yadfa'u anhu, wukila ilayhi ay wakalahu Allahu ila dhalika shay' alladhi ta'allaqa min dunihi wa khadhalahu. Abdullah ibn Ukaym wax bi mu wax man ta'allaqa shay'an wukila ilayhi, ni képp ku wékkoo benn mbir, moo xam téere la wala sa xol wékku ci, ñu bàyyee la mbir moomu. Loolu dafa am qissa, dafa am nettali ci feebar bu ko daloon moom ci boppam Abdullah ibn Ukaym, ba feebar bi daldi yegg ci moom ci dayo bu sore lool ci mettit. Waaw, am ñu ko seetsi, ci ñu ko seetsi woon am ku ko ci wax, mu ne ko alliq shay'an, waaw, wékkool dara li nga takk. Waaw, fa qaala Abdullah ibn Ukaymin: man ta'allaqa shay'an wukila ilayhi. Mu ne Abdullah ibn Ukaymin adraka zamana nabi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag wala yuraf annahu sami'a minhu. Waaw, xamuñu ni nan jëlee na mubashara, déggee na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax bi mu wax wukila ilayhi, Yàlla azza wa jal bàyyee ko mbir moomu mu wékkoo wëlis moom Yàlla azza wa jal, waaye tamit dana ko gàcceel tamit lan ci wékk boobu mu wékk ci mbir moomu mu wékk wala mu wékk ci xolam. Waaw, ngir képp ku yaakaar keneen ku dul Yàlla na nga waroon yaakaare Yàlla, xuzila min jihatihi. Waaw, képp ku yaakaar keneen ku dul Yàlla la nga waroon yaakaare Yàlla, xuzila min jihatihi, Yàlla gàcceel na ci wet boobu. Waaw, comme man ahabba Allah, comme man ahabba gayra Allahi ka mahabbatillah uziba bihi, wa man xaafa gayra Allahi fima la yaqdiru alayhi illa Allah sullita alayhi, wa man raja gayra Allahi fima la yaqdiru alayhi illa Allah xuzila min jihatihi. Waaw, loolu tam Ibnul Qayyim rahimahullah mu ne ñetti mbir yi, mu ne ñetti mbir yi tajribatuha takfi an adillatiha. Waaw, ni nit ñi dal bi ñuy dal ci mbir yi, ci di ko jëfe ti di jaxasoog moom, doy na leen ci ñu xamee ko noonu wëliis ñu leen di jàngal ay texte. Waaw, mooy képp ku yaakaar keneen ku dul Yàlla war yaakaar Yàlla, xuzila min jihatihi. Mooy doomu aadama saa yu demee ba jël yaakaaram teg ko fu mu ko waroon teg, Yàlla gàcceel ko ci, Yàlla gàcceel ko ci wet boobu. Mu ne hada xadiisun wajiizu lafz azimu lfaida, yuxbiru fihi nnabiyu sallallahu alayhi wa sallam anna man iltafata biqalbihi aw fi'lihi aw bihima jamian ila shay'in yarju minhu naf'a aw daf'a ad-durr wakalahu Allahu ila dhalika shay alladi ta'allaqa, faman ta'allaqa billahi kafaahu wa yassara lahu kulla asirin, wa man ta'allaqa bi ghayrihi wakalahu Allahu ila dhalika al-ghayri wa xazalahu. Ni xadis bi baat yu gàtt la, waaye njëriñ bi ci nekk njëriñ bu Njëriñ bu màgg la. Daf ci xibaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni képp ka nga xamante ne moom xolam wala jëfam mu ngi gestu, wala ñaari ànd ñu ngi gestu keneen ku dul borom bi azza wa jal, di yaakaar loolu ñu gestu jëlee loolu xëccal leen njëriñ wala mu dàqal leen lor, Yàlla bàyyi la ak mbir moom nga wéeru. Waaye képp ku wéeru ci Yàlla, Yàlla aji doy ko la, dana ko doy, waaye tamit dana ko yombalal tamit bépp jafe-jafe. Waaw, bépp jafe-jafe. Wuuteeg ba léegi képp ku wéeru ci keneen ku dul Yàlla, Yàlla bàyyi la ak mbir moom, waaye tamit mu gàccal la ci wet boobu. Ci loolu mu ne dëppoo xadis bi ci bunt bi, anna fihi annahya wa taxdir min altaalluq ala gayrillah fi jalbi almanafi wa dafi almadar. Daf cee nekk tere ak moytandikuloo sa xol di aju wala say jëf di aju wala ñaar yépp di ànd di aju ci keneen ku dul borom bi azza wa jal, ci loolu xëccal la njëriñ wala mu dàqal la, wala mu dàqal la lor. Lu ñuy jëriñu ci xadis bi, li ci jiitu mooy tere bu ñuy tere doomu aadama di aj xolam wala ay jëfam wala ñaar yépp ci keneen ku dul Yàlla. Waaw, ci keneen ku dul Yàlla. War bi mu war tamit doomu aadama daldi aj xolam ak i jëfam, wéeru ci ay mbiram yépp ci borom bi azza wa jalla. Danañ ci jàngee tamit lor bi nekk ci bokkaale Yàlla azza wa jalla, ak tamit mujjanteel bu bon bi nga xamante ne am na ko. Waaw, mooy xuzila min jihatihi, mënta ñàkk Yàlla gàcceel ko ci lan, ci mbir moomu mu wéeru walis borom bi azza wa jalla. Anna al jazaa min jinsi al amal wa anna natijata al amal tarji'u ila al amil xayran aw sharran. Waaw, ni doomu aadama moom lu mu jëf loolu lañ koy fay. Bu wéeroo ci keneen ku dul borom bi azza wa jalla, xuzila min jihatihi kama qaala saabiqan. Waaye wa man taallaqa billahi kafaahu wa yassara lahu kulla asir. Képp ku wéeru ci borom bi azza wa jalla ci ay mbiram yépp, borom bi azza wa jalla daal di koy doy ci mbir moomu, waaye tamit mu daal di koy yombalal bépp jafe-jafe, bépp jafe-jafe. Qaala rahimahullah: wa rawa al-imaamu Ahmad an Ruwayfi' radiyallahu anhu qaal: qaala lii rasuulullahi sallallahu alayhi wa sallam: yaa Ruwayfi', la'alla al-hayaata satatuulu bik, fa axbir annaas anna man aqada lihyatahu aw taqallada wataran aw istanja bi raji'i dabbatin aw azmin fa inna Muhammadan bari'un minhu, fa inna Muhammadan bari'un minhu. Ruwayfi' dafa nettali Ibn Thabit Ibn Sakan Ibn Adi Ibn al-Haris min Bani Malik Ibn Najjar al-Ansari, waliya Barqata wa Tarabulus, yani fi Libya, ci Libye. Waaw, Barqata wa Tarabulus fi Libya. Faftataha Ifriqiya sanata 47 wa tuwuffiya bi Barqata sanata 56. Mu ngi faatu ci at 56. Mu ne qaala lii rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, mu ne ko: yaa Ruwayfi', la'alla alxayaata satatuulu bik. Koo xibaara ni moom dana gudd, dana gudd fan lool. Waaw, dana ay fanam dana gudd. Waaw, fa axbiri nnaas, xibaaral nit ñi nag, sa fan dana gudd, Xibaara nit ñi, lan ngay xibaara nit ñi? Anna man aqada lixyatahu, qaala aqada lixyatahu, qiila maanaahu maa yafaluunahu fi lxurub min fatxiha wa aqdiha takabburan, wa qiila maanaahu muaalajatu alsha'r liyataaqad wa yatajaad ala wajhi altaannus waltanaum, wa qiila almuraad aqduha fi lsolaa, ay kaffuha. Xibaare ni képp ku jël sikkimam mu daldi koy fas, mu daldi koy fas. Xoola, mu ne loolu ay wax yu bari ñëw na ci. Ñenn ñi ñu ne am nañu ko doon def ci jamono xare. Arab yi ci njëkk doon nañ jël seen sikkim yi daldi koy fas, fecci daldi koy fas, takabburan nag, ngir lan? Ngir rëy rëy bi ci jamono lan? Ci jamono xare. Waaw, doon nañ ko fas ci jamono xare ci buntu lan? Rëy rëy. Wax nañ tamit ni tere bi fu mu jëm mooy la jëm ci jël sikkim daldi koy fas ngir lan? Ngir mu daldi nooy, ngir mu daldi mel ni xol lu comme lu défrisé wu, mais ci jamono buñ koy traité ay kawar yóbbu ba yóbbee la nga daldi fas sa sikkim ngir mu mel ni lu nooy, lu défrisé wu. Ala wajhi ta'annus, ala wajhi at-ta'annus, comme jigéen jigéen, waaw, bi maanaam def sa karaw sikkim mu mel comme karaw lan? Comme karaw jigéen, ala wajhi ta'annus. Wax nañ tamit ni mooy aqduha fi salaat, waaw, mooy fas ko dajale ko ci biir julli, ngir loolu dafa def ci am nëhi bu ci ñëw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, arab yi bu njëkk duñ doon bàyyi lan seen, duñ doon am ay seen kawar da doon gudd. Waaw, looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu tuxaloon ko ni karawam yi guddoon na ba yegsi ci nopp yi wala ci lan, wala ci mbagg yi. Waaw, du ñu tere nag nit ki lan, ñenn ñi ñu ne li ñu tere mooy fas ko ci biir julli, comme ni ñu teree nit ki daal di fas kawaram ci jamono julli, mooy takk ko, dajale ko, takk ko ci biir julli. La tax ñu tere ko mooy nit ki jamono boobu seen karaw luy sunna mooy karaw bi nga daal di koy bàyyi, booy sujjóot moom it mu daal di àndaale lan, sujjóot yépp, bi maanaam yépp àndandoo lan sujjóot dee muy def ñu koy takk. Waaw, comme niñ tere yére yi tamit lépp dafa war a ànd lem ay yére masalan ci biir julli. Waaw, tubéy bi wala loxo yére yi. Waaw, maanaam nit ki jamono bi muy sujjóot, ni yaram bi di sujjóotee tamit, yére yi tamit noonu la ci war a ànde ak tamit karaw bi, maanaam kon warul fas lan sikkimam ci biir julli. Fa axbiri nnaas anna man aqada lixyatahu aw taqallada wataran. Loolu lu ñu soxla dëgg-dëgg ci xadis. Mu ne ay jaalahu qilaadatan fi unuqihi aw unuq dabbatihi min ajli wiqaaya min al ayn. Mooy jël na caq yooyu, pere xor yooyu def ko caq, mu daldi koy wékkoo moom ci baatam wala ci baatu waruwaayam, min ajli wiqaaya min al ayn, ngir loolu daldi koy fekk ci lan? Ci bët. Aw istanja bi raji'i dabba azala an naxwa wa huwa al adira an il maxraj. Waaw, mooy lay génn ci gannaaw doomu aadama, mooy doomu aadama lu muy fompoo, lu muy laaboo maanaam. Waaw, bu demee gannaaw kër ci gannaawam, waaw, lu muy laaboo, bu mu laaboo lan? Raji dabba, raji ar-raws summiya raji'an li annahu raja'a an xaalatihi al-ula ba'da an kaana alafan. Waaw, du ñoo tere doomu aadama mu daldi fompoo gannaaw bi mu demee wanag ci gannaaw, mu daldi fompoo neefere, mu daldi fompoo neefere, mooy neefere jur. Waaw, waru koo jël di ko fompoo gannaaw. Waaw, mu ne la tax ñu tuddee ko lan rajee, mooy neefere boobu, ngir dafay dellu ci ni mu meloon ci njëlbeen.
Waaw, gannaaw bu mu nekkoon lan? Ñax. Waaw, gannaaw bu mu nekkoon ñax. Kon doomu aadama dañ koo tere lan? Mu daal di jël ay neefere, daal di koy jëfandikoo pour lan? Pour laabal boppam. Pour laabal boppam. Lan moo tax ñu tere ko loolu? Jinne yi ñoo koy lekk. Lan moo tax ñu tere doomu aadama muy laabal boppam ci lan? Ci neefere? Kana jàngoon nañ ko fii ci dars Lamin. Waaw, waxoon na zakara alxadis, jàngoon nañ ko téere Lamin boobu. Mooy Cheikh, day nekkaat, ah, day nekkaat neefere. Non, du nekkaat neefere. Ah.
Jinne yi, seen dund bi ñu dund ci gëm Yàlla yi.
Ah.
Neefere la ak ñax.
Ak ñax, waaw. Mooy ñoom seen waruwaay. Waaw, maanaam jinne yi seen waruwaay yi, ñoom du ñu am ay waruwaay comme nit ñi ni ñu amee ay waruwaay. Waaw, waaw. Maanaam seen waruwaay yi, ñoom loolu la ñuy lekk. Loolu dafay nekk lekk ci ñoom. Dafay nekk lekk ci ñoom. Seen waruwaay, jinne yi li ñuy war, comme nit ñi li ñuy war, dañoo may waruwaay comme nit ñi li ñuy war. Loolu dafay nekk lan? Loolu seen waruwaay moom la ñuy, seen waruwaay moom la ñuy lan? Moom la ñuy lekkaat. Waaw, moom la ñuy jëfandikoo di ko lekk. Kon mu ne képp ku def ñetti, fa inna Muhammadan bari'un minhu. Kooku bi maanaa man aqada lixyatahu aw taqallada wataran aw istanja bi raji'i dabba aw azmin wala yax. Waaw, yax bi moom ñoom ñoo koy, voilà, ñoom ñoo koy jëfandikoo. Waaw, raji'i dabba seen, wala seen dawaab bi ñoo koy jëfandikoo. Bari'un minhu, ay mu ne hada waidun shadidun fi xaq man faala dhalik. Waaw, tëkku la bu mag ci ki nga xamante ne moom def na benn ci mbir yi. Waaw. Qaala, mu ne yuxbiru sallallahu alayhi wa sallam anna hada alsaxaabiya sayatuulu umruhu xatta yudrika unaasan yuxaalifuuna hadyahu sallallahu alayhi wa sallam fi llihaa alladi huwa tawfiiruha wa ikraamuha ila al-abasi biha ala wajhin yatashabbahuuna fihi bil a'aajim aw bi ahli taraf wal muyuu'a aw yuxilluuna bi aqiidati tawxiid bi isticmaali al-wasaa'il ash-shirkiyya fa yalbasuuna al-qalaa'id aw yulbisuunaha dawaabahum yastadfi'uuna biha al-mahzuur aw yartakibuuna maa nahaa anhu nabiyyuhum an istijmaar bi rawsi ad-dawaab wal idaam. Fa awsa an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam saahibahu an yuballigha al-umma anna nabiyyaha yatabarra mimman yaf'alu shay'an min dhalik. Mu ne ñu fii ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xibaare saxaabi bi Ruwayfi ni ay fanam dana gudd ba dana joti ay nit ya nga xamante ne ñoom du ñuy wuuteeg njubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu jëm ci wàllu sikkim, ci la waroon moo ñu daldi koy bàyyi yoor ko, teral, bàyyi ko yoor ko, teral ko, bañ koo foowee ci ban anam? Anam bu leen yóbbee ñuy niru nirulu ak ñu dul lan? Ak ñu dul arab. Comme li waxoon sax, ñu dul arab jamono boobu ci jamono xuruub duñ doon takk seen lan? Fas seen sikkim yi. Waaw. Wala ci ñi nga xamante ne ñoom du ñu rëy, wala boog du ñuy am lenn ci lu ñuy jigéen jigéen, wala boog xadis bi mu ne ñëw na ba léegi di xibaare ni dana am ñoo xamante ne ñoom dana am lu ñu yàq ci lan? Ci gëm-gëm bu tegu ci kenn Yàlla azza wa jal, Ci jëfandikoo ay mbir ya nga xamante ne daf leen di yóbbee ci bokkaale Yàlla. Waaw, bi maanaam ci sol bi ñuy sol ay caq wala ñu koy solal seeni jur, ñuy sàkku ci caq yooyu le ñuy solal seen bopp wala di ko solal jur gi, loolu dàqal leen lu ñu bëggut. Waaw, mu ne jamono boobu defee loolu nag, toggoo nuñ, bi maanaam teg nañ seen bopp, dugal nañ seen bopp ci li nga xamante ne seen yonent sallallahu alayhi wa sallam tere na ko. Waaw, tere na ko. Loolu da ciy dugg ba léegi lu ñu wax sànq, mooy nit ki daal di fompo, mu daal di laabal boppam ci neefere wala ay yax. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénk na saxaabi bi mu daal di jottali xeet bi mbir yi, ñetti mbir yi nii bu ci nekk duñ koo tere, ñi képp ku ko def tamit kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ na ci moom. Waaw, looloo tax ñetti mbir yi ñuy tudd ci xadis bi ñoom ñëpp bokkuñu àtte, bokkuñu àtte. Donte fa inna Muhammadan bari'un minhu, loolu lu muy wane ni bàkkaar bi du bàkkaar bu ndaw bu. Waaw, amma taqallada wataran, loolu dafay dugg ci buntu lan? Ci buntu bokkaale Yàlla, ci buntu bokkaale Yàlla. Amma fas lan sikkim wala laaboo ci lan yax wala ci loolu, fa inna Muhammadan bari'un, dafay wane ni loolu du bàkkaar bu ndaw, waaye ci bàkkaar yi mag dañ koy dugal. Amma lu jëm ci wàllu dëppoo hada al xadis ci bunt bi, mooy liñ ci soxla, anna fiihi lan annahyi an taqlid al awtaar li daf'i al mahdurat wa annahu shirk liannahu la yaqdir ala dalika illa Allah. Waaw, dafay ñëw di tere wékkoo lan caq yooyu ak xor yooyu ak per yooyu ngir lan? Ngir dàq lu bon. Waaw, ngir dàq lu bon. Ni loolu dafay dugg ci buntu lan? Ci buntu bokkaale Yàlla, ngir kenn amul mën-mën ak kàttan dàq lu bon ku dul borom bi subhanahu wa taala. Waaw, looloo tax dafay baax nit ñi xamal ni mbir yi nit ñi, mbir yi ñuy takk wala du xëcc njëriñ, du dàq lor. Téere yi, gàllaaj yi, wëñ yi, lam yi, jaaro yi, waaw, ak fépp fu ñu ko mënti takk, dàll yi ñuy takk ci oto, dàll, loolu ñu koy tuddee sax mooy fas li ñu koy defal ci suuf tànk bi, ñu tudd dàllu fas. Waaw, mbir yooyu du lan, mënta xëcc njëriñ, mënta dàq lor. Waaw. Amma lu ñuy jëriñu ci xadis bi, lim na ci ay mbir, bokk na ci ni xadis bi màndarga la buy màndargaal ni yonent bi Yàlla moo ko yónni. Ngir lan? Ngir saxaabi bi mu waxal toolat xayaatuhu. Waaw, maanaam ay fanam lan gudd na lool. Maa yonent bi lu mu xibaare loolu lu mujj lan la, lu mujj am la. Waaw, lu mu ko wax, la alla al xayaata sa tatulu bik, fanam gudd na lool, ila sana, comme ni ñu xool sànq, 56. Wujub ixbaar annaas bima umiru bihi wa nuhu anhu mimma yajibu fi'luhu aw tarkuhu. War bi mu war tamit ñu xibaare nit ñi la nga xamante ne moom liñ leen digal la. Maanaam nit ñi lañ leen digal shar'an dafa war nit ñi la leen koy xibaare, ñu daal di koy xam. Waaye tamit lañ leen tere tamit dafa war ci nit ñi daal leen koy xibaare, ñu daal di koy xam. Ngir lan? Ngir def ko, ngir lañ leen digal ñu mun koo def, lañ leen tere ñu mun koo bàyyi, ñu mun koo wàcc. Waaw. Des tey jëriñu ba léegi yoonal bi ñu yoonal nit ki lan bàyyi lan, bàyyi sikkimam. Waaw, Mu toppatoo ko, yoor ko tamit, bàyyi ko, bañ koo lan, bañ koo lan wat, waaw, bañ koo wat, waxaal, bañ koo tamit wàññi, waaw, bañ koo wat, bañ koo wàññi, waxaale wu ni bañ koo lan, wat ko ba mu jeex tàkk, waaw. Ngir loolu ba léegi moom dafa bokk ci alkabair, ci bàkkaar yu mag yi la, waaw. Wat sa sikkim ba mu jeex tàkk, ba mu jeex tàkk, loolu dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi, waaw. Waaye tamit tere nañ ba léegi tamit di foowee sa sikkim, ci wat ko wala wàññi ko wala fas ko, waaw, wala fas ko wala nooyal ko ci anam ba nga xamante ne moom dafay niru niru lan, karaw lan, karaw jigéen, waaw, ba mu wërngal. Des say jëriñu ba léegi mooy taxrim lan, ittixaaz alqilaada li daf il mahdur wa annahu shirk. Xaraam bi mu xaraam ba léegi wékkoo jël ay cakk, ay per, wékkoo ko wala wékkal ko keneen ngir lan, ngir mu dàqal la lu bon, ni loolu dafay dugg ba léegi ci bokkaal Yàlla, waaw. Xaraam bi mu xaraam ba léegi nit ki daal di laabalee boppam ci lan, ci neefere wala ci yax, man la ko xaraam, la yajuz. Waaw. Ni anna hadihi aljaraim almadkura min alkabair, comme ni ñu ko waxee woon sànq, waaw, ni mbir yi ñu tudd yépp min alkabair, ci lan, ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Bi dalil wax bi ci Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam, fa inna Muhammadan bari'un, bari'un minhu. Qaala wa an Saïd ibn Jubayr qaal man qata'a tamimatan min insanin kaana ka adli raqaba. Rawahu Waki'un. Wa lahu an Ibrahim qaal kaanu yakrahuuna at-tamaa'im kullaha min al-Qur'an wa ghayri al-Qur'an. Qaala, mu ne, an Saïd ibn Jubayr qaal, wax na mu ne, man qata'a tamimatan kaana ka adli raqaba. Képp ku Waki', mu ne huwa Waki' ibn al-Jarrah, thiqa, imam, saahibu tasaanif, maata sanata 197. Mu ne képp ku dagg téere, kaana ka idli raqaba, ay kaana lahu mislu sawaab man a'taqa raqabatan. Mu ngi kooku dafay am payoor ku goreel lan, comme ku goreel lan, comme ku goreel jaam, waaw, comme ku goreel jaam. Wa lahu an Ibrahim, qaala, mu ne wa lahu ay rawa Waki'un aydan. Waaw, Waki' jëlee na ba léegi ci kan? Ci Ibrahim. Bani Ibrahim huwa al imam Ibrahim an-Nakha'i, thiqa min kibaar al-fuqaha, maata sana 96. Mu ne kaanu yakrahuuna tamaa'im, kaanu ay man asxaabu Abdullahi ibn Mas'ud, nekkoon asxaab Abdullahi ibn Mas'ud, wa hum min saadaati taabi'iin. Waaw, bi maanaam ña àndoon ay ndongo kan Abdullah ibn Mas'ud, nekkoon nañ di tere, di xaraamal, yakrahuun bi ñu ko waxoon taxrim, di xaraamal lan, di tere, di xaraamal lan téere yépp min al Qur'an, yu ñu bindee Qur'an ak yu ñu bindeewul lan Qur'an yépp. Moo tax mu ne ñooñu min saadaat at-taabi'in, ñooñu ci sangu taabi'in lu ñu bokkoon. Waaw. Bokk na ci Bokk na ci ku ci gën a ràññeetliku ci ña àndoon ak asxaab Abdullah ibn Mas'ud mooy Ar-Rabi ibn Xusayn. Ku kooku bokkoon na ci taalibe Ibn Mas'ud ya gënoon ràññeetliku. Waaw, ya gënoon ràññeetliku. Loolu tax Ibn Mas'ud bu ko gisoon, bu gisoon Rabi, da doon wax: "Wa bashiril muxbitin, wa bashiril muxbitin, law ra'aaka rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la ahabbak." Waaw, nekk yonent bi bu la gisoon da lay bëgg. Waaw, tellement la ibaada, jaamu Yàlla ba nga xamante jaamu Yàlla, jaamu, nu mu meloon ci jaamu Yàlla. Waaw, waaw, nu mu meloon ci jaamu Yàlla. Waaw, moo tax nit ñi ñu waroon xam, xamuñu leen de. Waaw, nit ñi, ñu waroon wax nit ñi pour nit ñi xam leen. Waaw, ñooñu kenn xam, ñooñu xamuñu, ñooñu nit ñi xamuñu leen. Waaw. Ña ànd ak moom duñu wax ni ànd nañu moom 20 sana, lu tolloog 20 ans, Rabi, dégguñu ko mu wax lu dul baat, kalima boo xamante ne moom tas'ad, dafa yéeg asamaan. Waaw, maanaam 20 ans mosuñu ko dégg mu wax baat lu dul baat bi mu ko, lu dul bépp baat bu mu wax, baat la boo xamante ne moom yiw kese la. Waaw, yiw kese la. Waaw, kenn mosu koo dégg mu wax baat boo xamante ne sax moom yaxtamil lan, mën nga cee déggee lii, am na yiw wala mën nga ci dégg leen. Déedéet, déedéet. Waaw. Dañuy nettali mu ne Rabi boobu bu ñëwoon kër Ibnu Mas'ud, tellement gaddul basar bi mu doon def, daawul xool sax asamaan. Dañoo daawul xool sax asamaan, asamaan sax daawul xool asamaan. Bu ñëwoon kër Ibnu Mas'ud, jànq Ibnu Mas'ud ku koy liggéeyal, bu ñëwee, bu ubbee bunt bi gis ko mu toog, lan la koy wax? Mu ne, da doon wax mu ne: "Saahibuka al a'ma bil baab." Waaw, mu ne sa xarit bu gumba bi, gumbawul de. Waaw, mu ne ko sa xarit bu gumba bi, tellement lan moom ay bëtam moom du yëkkati ko xool kenn. Comme mu ne ay asxaab Abdullah ibn Mas'ud wa hum min saadaati taabiin. Waaw. Qaala, mu ne ñaari asar yi diñ ciy jàngee leen al ixbaar anna man azala an insanin ma yualliquhu ala nafsihi li daf'i al afat fa lahu min althawab mithlu thawab man a'taqa raqabatan min arriq, li anna hadha al insan sara bi ta'liqi at-tamaim musta'badan lish-shaytan, fa ida qata'aha anhu azala anhu lan riqa ash-shaytan. Daf ci xibaare ni képp ku dindi ci doomu aadama la nga xamante ne moom wékkoo na ko, wékkoo na ko, di yaakaar loolu daal di koy dàqal lan bët wala lu baaxut, kooku dafay am payooru ki nga xamante ne moom dafa goreel, dafa goreel jaam. Waaw. Ngir lan? Xoola mu ne ngir doomu aadama ba ki wékkoo, ki takk ay téere, wékkoo ay téere, kooku jamono boobu kan moo koy, lan lay jaamu? Jaamu kan la? Seytaan lay jaamu. Waaw, seytaan lay jaamu, seytaan di ko jaamuloo boppam, di ko jaamuloo boppam. Waaye nag bu dindee loolu ci jëmmam jooju, dindil na boppam ci lan? Ci jaamu lan? Ci jaamu seytaan bi, maanaam goreel na boppam. Waaw, maanaam goreel na boppam ci lan? Ci jaamu, ci nekk jaamu lan? Goreel na boppam ci nekk jaamu seytaan. Waaw. Kon takk téere moom jaamu seytaan la. Waaw, kooku libregul ba léegi, amagul lan? Amagul liberté ba léegi. Waaw, kay takk ay téere wala ay wëñ wala ay domb, kooku abd la, jaam la, mais jaamu seytaan la, nekkagul jaamu Yàlla, libregul ba léegi. Waaw, waaw.
Loo tax mu ne wa yaxki Ibrahim an-Naxa'i an ba'd saadaati taabi'in annahum yu'ammimuuna al-man'a min ta'liqi at-tamaa'im walaw kaana maktuban fiha qur'aanun faqat saddan li-dhari'a. Dafay nettali jëlee ci sang, ay sang ci attaabiin, ni nekkoon nañ di matale, di dajale tere bi nga xamante ne moom dikk na ci takk ay téere, waaw, maanaam fette wuñ ci dara, waaw, dindi wuñ ci dara. Donte loolu lu ñu bindee Qur'an kese la, waaw, donte lu ñu bindee Qur'an kese la. Saddan li zaria, ngir tëj fat bépp bunt bu mun yóbbee nit ñi ci bokkaal Yàlla, waaye tamit ci takk leneen lu dul Alquran. Amma dëppoo bi am diggante ñaari asar yi ci bunt bi, zahira, qaala, mu ne loolu lu leer la. Fa inna fihima xikaayat almanci min taaliqi tamaim mutlaqan an haulaai al ajilla min saadaati taabiin, comme ni ñu koy waxee woon léegi. Ni nettali la bu leer buy ñëw di tere takk ay téere, bépp téere nag, bu Alquran ak du dul Alquran, ci lu ñu tuxal jëlee ko ci ñu màgg ci sang attaabiin yi. La ñuy jëriñu ba léegi ci ñaari asar yi, li ci jiitu mooy fadl qat'i tamaim, li anna dalika min izalati munkar wa taxliis innaas min ashirk. Waaw, ngëneel bu nekk ci dagg lan téere, tere nit ki mu takk téere ba mu teggil ko boppam. Waaw, bu nekkee nit ki am na ci kàttan ci dindi ko ci loxoom, da ko dindi ci loxoom. Waaw, loolu mooy li jiitu. Waaw, bu nekkee nit ki mën na koo dindi ci loxoom, am na kàttan ci dindi ko ci loxoom, da koy dindi ci loxoom. Waaw. Dangaa dugg sa kër, nga gis kenn wékk fa téere, da nga koy dindi sa loxo. Waaw. Sa boutique boo moom wala sa place, ñu takk fay téere, dindi sa loxo. Waaw. Joxe nga sa oto, keneen di ko dawal. Joxe nga sa oto, keneen di ko dawal, nga dugg gis mu takk ci volant bi wala takk ay dàll, dindil sa loxo. Waaw. Boo ko mënee dindi sa loxo, da nga koy dindi sa loxo. Waaw. Boo ko mënul dindi sa loxo, boo mënee wax ci sa làmmiñ ba ñu dindi ko, nga wax bu ñu daldi koy dindi. Waaw. Ngir loolu dafay dugg ci lan? Ci tere mbonte. Waaw, dafay dugg ci tere mbonte. Bal ci mbonte yi gën a màgg ci mbonte yi la. Waaw. Waaye tamit wa taxliisi naas min ashirk, ngir muccal nit ñi ba léegi lan ci bokkaale Yàlla. Waaw. Muccal nit ñi ba léegi ci bokkaale Yàlla. Waaw. Parce que nit ñi, ñu gën a bëri ci nit ñi, bul jàpp mukk ni nit ñi dañoo xam ni takk téere bokkaale la. Déedéet, déedéet, déedéet. Déedéet. Nit ñi dañoo jàpp ni loolu lu dagan la, ci lislaam la bokk. Waaw. Parce que nit ñi, parce que dafa am ñu leen koy daganal moo tax. Waaw. Maa nit da nga war a bind, da nga war a aar sa bopp, waroo bàyyi sa bopp ni. Waaw. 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 Boo demee di béréb yi, da nga war a aar sa bopp, waroo bàyyi sa bopp nii. Waaw. Waaw. Boo demee ci borom daara yi wala ba ñi nga xamante ne jàpp na ay borom xam lañ, boo demee foofu di leen gis ñu yor ay këyit di bind rek, dañuy jàpp ni lii ci lii bon. Waaw, lii bon. Li ci lislaam la bokk, parce que ñi koy def ci diine lañ leen gis, waaye ñu ngi yor ay këyit di bind, di jox nit ñi ñuy takk. Waaw.
Tahrim lan? Taaliq tamaim mutlaqan. Waaw, mooy téere yépp a xaram, téere yépp a xaram, bu alquran beeg bi ñu wax lépp a xaram. Waaw, waaw, lay yóbbee nit ci shirk dafa xaram. Waaw, lay yóbbee nit ci shirk, loolu dafa xaram. Ay suwar masalan dafa xaram, parce que dafa yóbbee nit, parce que lan? Min wasaili shirk. Waaw, ay nataal yi wala nataal yi nit ñi di def, wala bopp koñ yi, di nataal yi ñuy def ci bopp koñ yi, ay nataal, loolu dafa xaram. Waaw, parce que nit ñi tàmbale nañ di ko jàmm, nit ñi tàmbale nañu di lan, di ciblé lan, béréb yooyu. Waaw, maanaam yenn mbir yi béréb yooyu lañ koy def, mooy bopp koñ yi, nataal yi nekk ci bopp koñ yi, photo yi nekk ci bopp koñ yi. Léeg-léeg nit ñi seen yenn xew-xew yi léegi béréb yooyu lañ koy def, béréb yooyu lañ koy def. Waaw, moo tax ngay gis ñuy raay nataal yooyu. Waaw, dafa xaraam. Tahrim taaliq at-tamaim mutlaqan walaw kaana min alquran inda jamaati min attabiin. Xirsu salaf ala siyaanati al aqida an al xurafat. Waaw, ñu ciy jàngee tamit lan? Salaf xër bi ñu xëroon ci sàmmal nit ñi seeni lan, seeni gëm-gëm ak seeni pas-pas. Waaw, loolu mooy li yel. Waaw, maanaam xër ngir sàmmal nit ñi seen gëm-gëm, seen gëm-gëm bañ a yàqu. Waaw, waaw, ci nit ñi lu bëri liñ ciy dugal ci mbir yi nga xamante ne moom baaxut, ci mbir yi nga xamante ne baaxut. Waaw, te doomu aadama yi jamono ji lu ñuy gën a foowee mooy seen nit ñi, li ñuy gën a foowee mooy lu jëm seen wàllu lan, seen wàllu pas-pas, seen wàllu gëm-gëm. Waaw, loolu mooy foowukaay bi jamono ji. Waaw, luy jóg pour sàmmal nit ñi seeni gëm-gëm, loolu daanaka mën nga wax jamono yi maadum, amatut. Waaw, loolu da ngay xool ci télé yi, déglu rajo yi, lépp lu gën a bëri, xam nga lu gën a bëri dafa ñëw pour lan? Taxrib ak yàq pas-pas nit ñi. Waaw, waaw, ay émission ñuy woo ay njabarkat, ay saxara. Waaw, nit ñi di ko xool, ñii di débat bu baax la wala lu baaxut, mën na wala mënut. Waaw, sixr, njabar, kufr. Waaw, kufr, kufr la nit ñi di débat, kufr, iyaadan billah, Allahu akbar, kufr, kufr la nit ñi di débat. Waaw, weddi Yàlla la nit ñi di débat. Waaw, ndax mën na baax wala mën na bon, wala am na fu mu baaxee wala am na fu mu bonee wala. Waaw, kufr. Moo tax lu mu wax nii lii lu am solo la, mooy xirsu salaf ala siyaanati al aqida, mooy xër bi salaf xër ngir sàmmal nit ñi seen pas-pas. Xam nga sàmm nit ñi seen pas-pas dafay dellu ci ñaari mbir. Mooy lan? Yow naa sàmmal nit ñi seen pas-pas dafay dellu ci ñaari mbir. Bi ci jiitu mooy lan? Mooy nit sàmmal nit ñi seen pas-pas, li jiitu mooy nit ñi nga xamal leen pas-pas. Loolu mooy ci jiitu. Waaw, mooy nit ñi ñu jàngal leen pas-pas bu baax. Wa saaniyan tamit lépp luy ñëw tamit di yàq pas-pas boobu ñu puus ko. Waaw, lépp luy ñëw di yàq nit ñi seeni pas-pas, loolu tamit dafa war nit ñi daal di ko ñu xamal ko nit ñi. Waaw, lépp luy ñëw di yàq nit ñi seen pas-pas dafa war ci nit ñi daal leen koy xamal. Waaw, ngir loolu bële dafay dugg leen ci sàmmal nit ñi seen gëm-gëm ak seen pas-pas. Kon min huna, ci fii la bunt bi jeexee. Balaa ñoo tàbbi ci bunt man tabarraka bi shajaratin aw xajarin wa naxwihima, ci dars ñi ñëw insha Allah. Hada wallahu a'la wa a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.